Commissaire Keita, commissaire Keita, dama ko déglu, dégluwaat ko, dégluwaat ko, mais li muy wax nii, c'est très dangereux. Billaahi, am na dëkk yoo xam bu ñu fa nekkoon, yoon rek di yoon, dinañ ko woo. Lii mu wax nii, mu indi si ay firnde, parce que affaire yi mu wax nii dafa garaaw. Nee na waa ji Sonko yor na armée, yor na xaalis, ba pare ne affaire Adji Sarr bi daf ñuy sauver. Gis nga, affaire yooyu dafa garaaw quoi. Ba pare si ay waxam mu ne génnee na fi 14, génnee na fi ay nit ba 14 nit dee si. Billaahi wallahi, dama waat nii, le 8 mars, bu fekkee Ousmane Sonko moo tax Sénégalais yëpp génn, ma xam ni Sonko mooy borom réew mi. Kon Sonko, bu fekkee ñi doon manifester ñëpp ñëpp ba Sénégal taggatémbe, bu fekkee Sonko rek a tax ñëpp ñëpp génn, ah, Sonko de am na doole. Kon de bu yeboo moom élection moom, bu ñu fa demee moom, gars yi moom nañ préparé. Mais lii dafa garaaw quoi. Mag bu toll ni yow ngay wax wax yu garaaw yi. Billaahi, bu doon réew bu sérieux sérieux lañ, yenn dëkk yii dinañ la woo, li nga wax ni nga indi si ay leeral, parce que li nga wax ni dafa garaaw. Benn doomu aadama nga taxaw ne dafa yor armée, yor na xaalisam, day infiltrer suñu force de défense et de sécurité yi. Mais commissaire Keita, li nga wax nii affaire bu garaaw la. Bu ko Sénégalais yi oyofalee nag, man oyofal ma ko, parce que li nga wax nii da nga teg si deru nit loo xamante ni lu garaaw la. Ñu woo la si yoon, nga leeral ko. Bu dee dëgg la, ñu jàpp Sonko ne ko ràpp si kaso bi, parce que loolu mooy dëgg. Bu dee du dëgg, ñu jàppale yow na la ràpp si kaso bi, parce que li ngay wax nii affaire yu garaaw la. Mais Sénégal nag moom mooy loolu daal, lu neex waaye wax soo ànd ak benn camp bi. Loolu mooy problème Sénégal.